الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Mbokk yi, ginnaaw bu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Mbokk yi, ndeysaan, gan jàng noonu, fan yi di gën a wàññeeku ngir mu dem bañu fi, dem yóbbaale suñu mbir, dem ngir war a nettali li nga xamante ne moom lañ ci liggéey. Mbokk yi, 10 fani weeri koor yu mujj ñu ngi noonu. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ci góorgóorlu, am ñoo xamante ne ba léegi ñu ngi nelaw sàggan, waaye dara soppeeku wut, dara weccooku wut, dara yokku wut ak lu daan def ci 10 fan yu njëkk yi. Mu mel ni ñoom luñ xam ci koor ak luñ ci am mooy ne nañ bañ a naan, bañ a lekk. Amuñ joti jàng Alquran, amuñ joti wirda, amuñ joti déglu lii di Alquran, waxatuma la nag ñu see saraxe. Mbokk yi, 10 fan yaa ngi noonu, am ay ngëneel, am ay mbir yoo xamante ne buur bi subhanahu wa taala moo ko ko jagleel. Waxoon nañ leen ne ki nga xamante ne mooy Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di yonente Muhammad, di yonente Yàlla subhanahu wa taala, nekkoon koo xamante ne 10 fan yu mujjee bu jotoon ci weeru koor da daan sori njabootam, waaye yee njabootam, dem sax ci jumaam ba ngir mën a weet ak boromam subhanahu wa taala, ci julli, ci jàng Alquran, ci zikr. Noonu la yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam daan def ci 10 fan yu mujj yi. Suñu yaay Aïcha radiallahu anha wax ñu ne yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bu 10 fan yu mujjee teroo woon, da daan yee njabootam, dundal guddeem. Waaye yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam doon koo xamante ne def si daan nafar lii di Qur'an mook Jibril alayhi salaam. Mbokk yi, ana yow, ana man ci ki nga xamante ne mooy Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam? Mbokk yi, yaafus amul njëriñ, sàggan amul njëriñ. Jile jëmma joo xamante ne moo ne si ñun, saa yu ne ñu ngi koy rafetal, di koy diw, di koy yafal, nañu xam ne de si ñett lañ koy yafal. Imma nga yafal ko jaamu si Yàlla subhanahu wa taala, jóg si guddi di naafila, wala di si woor ngir kattan ji nga am Yàlla may la ko, wala nga doon ab ponkal joo xamante ne nelaw rek la fi nekkee, joojale yaram muy yafal, bu àggee si armeelam sax yi lekk ko kese. Kon ana kan moo tax mu ko yafal? Mooy sax yi. Loolu de musiba la, musiba ju mag.
Te léegi lañ gën a bari ponkal, waaye léegi lañ gën a bari ñuy tarde julli fajar, muy góor muy jigéen. Jigéen yaa ngi yefal seeni bopp, góor yi ñu ngi enu weñ ngir mën a pongal, mën a rëy, waaye seen yooyu la yefal yépp ñu si gën a bari Yàlla taxut. Caaxaan, nelaw, fox ba kañ? Mbokk yi, toog lu mot waxtu di daw, di daw, di daw, di daw, di daw, di daw, mel ni ab sàcckat. Waaye buñ la waxee mbir Yàlla subhaanahu wa taala ngir ni kaay naafila ñetti ràkka nga bañ, doo ko mën. Lu ko waral, xol yi ñoo feebar. Lu ko waral, ngëm yi ñoo dëgërut. Suñ ngëm moo dëgërut. Suñ ngëm bu dëgëroon, luñ mën a toog di koy daw ci ay waxtu, mu jaral ñu ñu bàyyi suñ kër dem fay suñ xaalis ngir am yaram ju rafet, tax ñuy daw joojale waxtu yépp te duñ yëg benn coono. Wallaahi, bu ñu Yàlla jaraloon wala ñu bëgg a Yàlla, Yàlla fees suñ biir xol, ni ko ñu taxaw lu mot 4 waxtu ñu seen naafila te duñu yëg coono. Waaye xoolal ñuy defee ngoora ne daw naa fi ba fale, wala 5 waxtu maa ngi daw taxawuma, loo si am? Mbokk yi, yonente bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu doon dundal 10 fan yu mujj yi, ginnaaw ji nga xamante ne gan bu tedd bi ñëwoon na di wàcc ngir dem ba ko fi. Nu mu ko doon yebalee, nu mu ko doon tàgguwee, mooy des doon ngeen a góorgóorlu si def lu baax, jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, nga ne ma ne Ustaz Al Amin, man de bëgg naa def lu baax si 10 fan yu mujj yi, waaye dama doon jigéen joo xamante ne setuma. Ana lan laa war a def? Ndax mën naa jàng Alquran, wala ndax mën naa war wirda, ndax mën naa, lan laa war a def si 10 fan yu mujj yi xamante ne ñëpp ñu ngi si rawante? Mën na leen yow sama yaay, yonente bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fàttewu la, bàyyu la ginnaaw. Mbooleem xeeti jaamu Yàlla subhanahu wa taala, loo xamante ne nit ki mën na koo def, na ko si def. Tàmbalee ko sarexa ba, julli ba, nga ne mënoo julli, wax istigfaar, astaghfirullah, astaghfirullah. Waaye ñaan bi nga xamante ne moo si gën a fes, suñu yaay Aïcha radiallahu anha, yonente bi Muhammad sallam jàngaloon ko ko, mooy lan? Yaa Aïcha radiallahu anha, ginnaaw ji nga xamante ne yonente bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ngëneel yi nga xamante ne ñoo ne si yile fan, Aïcha radiallahu anha wax ko ne: Yonente bi, bu ma demee ba Yàlla subhanahu wa taala may ma fekkee yile fan yu mujjee, lan la war a wax? Yonente bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëw pour jàngal Aïcha radiallahu anha. Mu ne ko ne Aïcha, boo ko fekkee, day wax ne: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow sama borom, maa ngi lay woo, yow ji nga xamante ne yaa bëgg a jégal sa ay jaam, te ma doon kenn si sa jaam yi, yow Yàlla nag ma jégal. Da koy wax. Ku ko wax? Yonente bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kum ko wax? Soxnaam Aïcha radiallahu anha. Kon mbokk yi, yaa xam nga set wala setoo, ñaan yaa ngi noonu. Yaa xam yaa sa kaw lal wala si suuf wala foo manti ne, mën nga koo wax saa yu ne. Mbokk yi, amul kenn suñu ku dul def bàkkaar. Ñëppay def bàkkaar. Kon fexeel boo defee bàkkaar na nga tuub dellu si Yàlla subhanahu wa taala. Lu gën a garaaw mooy nit ki di def bàkkaar ba pare bañ see tuub, sax si ba dee si, musiba ak pertement bu rëy. Kon mbokk yi, lii lañ indi woon tey si seen programme mu ñu tuddee Wa Subhi Ida Tanaffas. Di leen di ñaax, di ñaax suñu bopp, nañ am jot ngir yile fan. Yile fan yu mujjee, bu ñu ko def marché ak tailleur, Di jaabante si marché bi, di jaabante si tayoor ba, dem ak ñëw, naan suma doom yi seen yére, man suma yére, lu may julee, yow lay julee, ana lan nga yebal gan ji nga xamante ne moom mooy ñibbi, anam loo si def? Kon nag buñ fàtte lu la. Kon mbokk yi, ñu leen di baalu aax, di leen baalal aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.